Le combat des gladiateurs.
Moom mu wone fula ak fayda, man ma wone fula ak fayda.
Bi Tapha ximli ku ba jóg ne barke Sëñ Bamba dinaa fayu.
Le combat entre Tapha Tine et Bombardier a été l'un des plus intenses et des plus violents de l'histoire de la lutte sénégalaise.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu toogal xam ngeen ko bu baax a baax, muy sëñ Ablaye Diop Khass. Ah, ñu ñëw fii Malika seet si ko, fekk fi ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass, Ada Ndakaaru. Ah, ñu gis tey mu am tur bu bees tax, le gouverneur. Léegi moom xam naa moom ku bëgg a marche ci moom ngay jaar, moo lay autorisé far nga marche. Ah, macha Allah, ñu koy félicité ci ndam li nga xamante ni démb am na ko ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Zos, jiitu ko ci làmb lool lool lool. Yàlla dogal mu ñëw démb wane fulla, wane fayda, bëre. Ci biir bëre Yàlla may ko ndam, ci bëre la daana ki nga xamante ni moom mooy Zos. Ñu koy félicité, di encouragé tamit ki nga xamante ne moom la doon bëreel di Zos, di wane ni làmb nii rek la. Da ngay toll benn moment yoo xamante ni xale yi ci boppam ñooy ñëw jële fi mag ñi. Mu mel ni Ada Fass mu ngi ci tànk yooyu noonu, am na lu mu war a yokk comme ni ko ñenn ñi waxee, dinañ ko laaj léegi incha allahu rabbi. Waaye nag ki nga xamante ne moom la seet si, gis nga damaa lekk ba suur ba mënu maa wax sax bu baax. Teraanga yi macha Allah bari na, ñu fekk fi ñi nga xamante ni Ada lañ àndal ak ay nitu boppam. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Lamine, maa ngi lay fay, di profité di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di la wax yow moom fii sa kër la, miin nga fii, yow moom fii sa daara la, macha Allah. Ñu ànd mu rafet, sa yar, sa dal, àdduna bi yëpp seedeel la ko. Di profité di nuyu Kaliphone Sall, macha Allah, di nuyu Abakara, di nuyu Mohamed, di nuyu Aada, ñoom Njaayeen beeg ñëpp, di leen nuyu rek, nuyu Cheikh, di wax ni kontaan nañ daal. Waaw, kontaan nañ. Lii moom kër ñun moo xam nga kërub taalibe la ñu yor rek, kërub daara. Chaque jour ñun ci lii lañ dëkk, macha Allah.
Ok, loolu am na solo sëñ bi. Dañ ñëw fekkaat fi Ada. Lu jiitu loolu, avant muy bëre ak Zos, ñëwoon na fi. Biñ fi ñëwee fekk nañ ko fi, mu ni combat bi sa combat la, dénk la combat bi. Ndax dénk année boobu noonu sëñ bi diisul woon lool?
Ah non, diisul nag. Xam nga Yàlla moom daanaka boo ko ku ko xam dara diisul, ndax boo gëmee ni lu am Yàlla la rek. Man foofu laay waxee, xam nga doomu aadama matul, te rawatina boo xoolee ci Seydina Muhammad mi nga xam ni mooy xayru xalqulaay, di ngën di mbindeef, lu ko waaye mën a dénk incha Allah lay wax. Moom waxul incha Allah nag, am na lu ko Yàlla woon. Kon nag boo nee incha Allah, am nga yaqin ni li ngeen ni incha Allah, xam fa ngay teg sa tànk. Damay wax ne ab sëriñ fu mu ne incha Allah, na ko wóor ni tey numéro Lamine bi ma yor te mu wóor ma ni numéro baa ngi ni, su ma composé mu sonné, ah Lamine wuyu. Tey su ma composé Lamine fay téléphone, damay wax ni ko Lamine ba doon sonné tey moo fay rek. Yàlla noonu la. Dañuy ñaan nag chaque jour bu ñu composé nay tàq rek, bañ a fay. Jiital ko ci aada it, sunu borom teg ko loxo ba la muy wax rek, roi des arènes it Yàlla teg ko ci loxoom. Te àdduna loolu moo fi nekk, te nag jomb ko aussi, ndax ñi ko doon nii, ah am na du lépp lañ mën a wax nag, waaye day am xeet yoo xam ni am da ngeen am jaar-jaar. Tey man mbër yëpp am nañ jaar-jaar, maa ngi ñoom ñu ci ëpp, ñoom ñëpp ku ci nekk fii sa kër la, ku ci nekk it am na loo xam fii ci kër gi, te loolu du hasard. Waaye dama lay wax rek ni vraiment daal Ada ndaw la, ndaw lu nekk ci yoon. Xam nga nag yoonu làmb daa metti, dafa bëri pakk, bëri faqastal, waaye dañuy ñaan Yàlla mu baleel ko yoon ba mu set, ba mu wóor ko ni daal dara luy pakk ak faqastal du nekk ci yoon bi, macha Allah.
Bi nga ko xamee ak léegi, ban genre nit la moom Ada?
Waaw, Ada nag Baye Fall gi nag moo ma ci ñor.
nga jàngat ci moom.
Ah man nag daanaka xëy nga, parce que dama gis ni Baye Fall la, dama gis ni nit ku oyof la. Addu si ko xool nit nag aussi, xam nga loolu tuutiwul, day sëgg rek. Te vraiment loolu bokk na ci si ñu am solo. Bu demee ca géew ba mu ngi ca géew ba, bu jógee ca géew ba nag, ah bu demee ci géew ba Ada Fass buy dund Baye Fall gi, waaye bu génnee ca géew ba Baye Fall la. Loolu laa gis ci moom. Muy ndaw di ndaw lu am fulla ci li muy def, di ko gën a ñaax nag, di ko gën a ñaax rek mu gën a góorgóorlu, Yàlla gën koo jàppale, fonke entraînement am, ja déggoo gaayam yi ñu nekk benn, te Yàlla tax sunu borom gën leen a jàppale ci barke yonent bi.
Seetaan nga làmb ji démb?
Waaw, après kii bi nag seetaan naa ko, waaw.
Seetaanoo ko direct?
Non, direct doo ko tal. Lamb ji kay xanaa man bi ma déggee Ada daan na laay door nu ma koy seetaan ak moom it téléphone bi xam nga moom day xew compliqué. Waaye bi mu daanee nag, wax dëgg Yàlla, seetaan naa ko. Mais ma kontaan te la ma waxoon nag def na ko aussi.
Waaw.
La man damay egg suuf bëreeg moom, man kay loolu damaa jaaxal. Ada kay daa mel ku bëri combat bi avant lamb ji, man kay loolu daf ma yéem. Parce que fii la toog ci salle bi ni ma damay àgg suuf sax bëreeg moom. Loolu nag tuutiwul. Xëy na nag moom nit moom boo bëggee dara day dem ba ka ngay bëreel, boo ko liiree sax mën ngaa xam ne nii laa koy daanee. Nag yàlla na ko Yàlla dëkk di bañ di tas yaakaaram ci loolu rek, ci barke Yonent bi.
Mu daan le même jour, mu tekk ngem rek déplacé wu ñëwaat fii nii. Dafa am ay bagages yu mu doon andiwaat, dafa am yu mu doon jël si waat, wala da doon wane, da la doon wan si mbégte rek?
Non, mooy Baye Fall gi. Dafa toog fii ni ma bis ba dinaa daan indi affaire bi. Loolu la def. Mooy yëg-yëg ak ngëm-ngëm. Xam nga koo xam ne bëreegul ni damay daan. Comme na ko sos waxee woon rek, moom it nag ni ko dañ laa déy waaye nangam ak nangam. Moom it nag dëgg ba dëggal boppam rek, àdduna noonu la. Yàlla ànd ak moom. Xeeñ Zoss. Yàlla mi daan may Zoss moo ko xeeñ tey. Moom it Yàlla mi ko xeeñoon bii passé moo ko may. Waaye dañuy ñaan Yàlla ndog la na fa yem. Dañuy ñaan Yàlla safaan ba na fa yem. Ba lu mu duggati rek mu saf suukar, incha Allah.
Mbër nan lay mel pour neex ñaan?
Yar ak teggin. Man daal bu dul làmb sax, man nit koo mën a doon ci kaw suuf, boo amee ak yar ak teggin rek daanaka mun naa jëflante ak yow nag. Ndax daanaka da ngay neex a ñaanal, parce que Ada wax na ko, nee na ko ñu koy ñaanal te xamu ko sax moo ëpp fuuf. Parce que moom dalam te aussi ñu bëri dañ koy yërëm, ah. Parce que yow bu dee boo jugee àdduna jug, boo jugee ñëpp jug, kooku it da nga koy yërëm. Ñaan Yàlla ni ko ah li ci ginnaaw yëpp Yàlla boo tax seen yaakaar. Vraiment moom it buy bëree waale loolu rek Yàlla da koy may ndam, ndax nag xol yëpp mënuñoo bokk ñaan Yàlla lu Yàlla delloo. Ndog nag am na solo tuuti ci jaam. Ndax bu la ci kenn ndax ku sukk la la faqastal da nga koy xam ba booy doxaat da nga koy bàyyi xel. Loolu nag moo lay def fa nga bëgg a àgg nga àgg fa. Kon nag dañuy ñaan Yàlla ci barke alquran, ci barke yonent bi, ah na fa lépp yem. Incha Allah.
Yàgg Ada ba kañ?
Roi des arènes, incha Allah. Incha Allah.
Waaw.
Xanaa jeex na, incha Allah kay jeex na.
Waaw.
Jaajëf.
Loolu de ah Ada. Ada. Aco jërëjëf. Waaw, jërëjëf Ada. Moom mi ngi seetaan combat bi ba léegi. Ah commentaire yi maag Babacar moom naa ne moom may ñu la dara moom bi làmb ji jeexee. Ada wala gouverneur?
Gouverneur de Ndakaaru léegi la gouverneur.
Waaw, gis naa ko ci ay benn journaux de benn journal bi sport. Léegi nag yow lañ tuddee gouverneur de Dakar.
Mënul ñàkk, tur bu nekk ngay dégg. Tur bu ne, tur bu ne.
Lan moo tax loolu?
Ah, sant Yàlla rek. Loolu kay tey kuy góorgóorlu da la tuddee tur bu ne. Ku dul góorgóorlu du la tuddee benn tur.
Ñu naan Ada Ndakaaru, ñu naan Jal Diop Sangomar, gouverneur génn.
Wax yow yaa ngay soog a dégg Jal Diop, ay Jal Diop Sangomar.
Waaw.
Yow xam nga luy Jal Diop Sangomar?
Youssou Ndour laa déggoon mooy ko ba mu way moom dégg dong laa ci am, xaw ma sax luy loolu.
Sangomar yombul.
Lan mooy loolu? Est-ce que gëstu nga lan mooy Jal Diop Sangomar ba pare?
Ndakaaru la, laa illa wala Jal Diop Sangomar. Man maire dama moom gis maire Ndakaar yi la nga laaj lan mooy Jal Diop Sangomar. Jal Diop Sangomar lu dafa doy waar.
Loolu moom rab la wala tuur la wala lan la?
Doy waar daal, Jal Diop Sangomar a ngi nii toog.
Jal Diop diis na de Ada.
Waay ñun bu disul woon duñ ko jël. Bu disul woon duñ ko jël, ragal ñu fuñ jëm. Xam nga loolu ko am fit moo koy wax. Ragal ma fu ma jëm.
Waaw.
Lu mu lëndëm lëndëm damay xuus jàll.
Li des kanam Ada lépp lëndëm na. Démb peut-être Pël jël na la ci micro Lutte TV ñu waxtaanee combat bi. Kon combat bi daanaka mën nañ ko def nii, mais mën nañu wax ci li des ci sa kanam. Nga ne lu mu lëndëm lëndëm da ngay xuus jàll. Démb laaj nañ la ñen ñooy say adversaire, nangu woo tudd say supporter ñu nekkoon si ginnaaw, ñu ni ñu tudd Siteu. Mais est-ce que Ada ak Siteu nag c'est le moment? Est-ce que Ada yow sa supporter bu ñu waxee loolu waroo wax ni non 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 loolu ñoragul? Parce que
Ñor ak ñoragul ndax de laajuma kenn. Amaana man dama nëbbut, damay nëbbut. Man ba léegi damaa nëbbut, laa mu xamaguma. Ndaxte xale laa, lu mu taay di ko wax. Maa moom suma yaram, moom sama bopp. Sport xale. Te mun naa ko, ñeme naa ko. Amul lu ma siy xalaat. Amaana ñoom ñoo ma mag, jiitu ma si làmb. Man làmb du ma demee ba boole ak ñoom, dañuy bëri, dañuy bëri rek, ndax ñoom dañuy bëri ak seen mag. Waaw, tey jii làmb noonu la, waaw.
Mais jotagul.
Na amul jot ak jotagul, man làmb ku ma boole rek damay bëre ak moom. Waaw, ku ma jëlul ren déwén dama la fi bàyyi. Wolof nag laa la wax, ku ma jëlul ren déwén dama la fi bàyyi.
Te ku la jël ren?
Ku ma jël ren da ngay daanu ni Zoss da mu daanoo rek.
Bi nga daanoo sa combat ak Guy gi, Papa Sow toog na ci plateau bi wax ko, am na yeneen amateurs yoo xamante ne jàpp nañ ne loolu war naa mën a nekk ci, parce que ci veillu combat bi sax boo seetaanee Modou Anta, maa ngi ko doon laaj Ada su daanee ci samedi bi, su daanee fan la jëm, mu tudd Guy gi, tudd Moussa Ndoye, tudd Quench, tudd Franc. Ñu bari nag d'accorduñ ci loolu noonu, waaye Guy gi moom nee na yow boo ko jegee ak sa staff mere na leen, da lay dóor ba nga dee ci stade bi.
Loolu bu ko waxee waxi loolu waxi média la nii rek. Tey jii buñ jàkkaarloo du ma ko sax wax, te balaa nga doon xam loolu dëgg la, buñ jàkkaarloo nga xool ndax ma du ma balaa muy wax wax bi di egg man maa koy dóor ku.
Ci làmb wala bu dul làmb?
Dégg ko ma ne bu dul làmb, balaa wax muy wax wax bu du egg sama dóor ko ku.
Bu ngeen gisee woon ci mbedd nii da ngeen di xeex.
Dégg ko ma de, balaa muy wax bi di egg sax ku bi ñëw, te fi laa la waxee takkal trier lool.
Ada xeex ak Guy gi ci mbedd mbaa wóor na ci yow?
Waaw yow dama bàyyi nga dama xeexu guy baa wala man balaa muy wax bi di egg ku bi ñëw, te xoolal kon xam naa waa CNG dañ waaj, balaa muy wax bi di egg dama koy dóor. Waaw, léegi ñu xool nag comme mooy dem ambulance wala xam nga fu mu wax noonu.
Waaw, Non, ambulance ke du ci am, dóor ba mu dee moom sang yóbbu armée rek.
Waaw. Jeex na tàkk, mu jeex tàkk.
Mais est-ce que ak Ada taay bi nga yor nii mën nga ci bëri ak Guy gi?
Taay man loo ban taay la yor, xanaa gisoo ko te moo ngi daan fonk lii. Affaire du taay de, affaire bi entraînement la. Mun naa naan samay anabolisant toll ni ma neex te yor ma benn entraînement. Déggoo ma de, affaire du taay du gabarit, affaire yi entraînement la. 5-5 5-5 mooy lépp, 5-5 ba ngi fi, lépp a ngi fi. Ma amul mbër mu mus a humilier si laam te du mus a am. Waaw.
Ah, Guy gi kay li mu wax ni moom boo ko jëlee dana la humilier, li mu wax ni loolu la lay def bu ko defee loolu ko humiliation bu mënta gën a rëy la.
Man suñu borom du seetaan doomu aadama dama humilier. Waaw, daa am nit yoo xam ne suñu borom moo leen tànnal boppam. Ñun kenn, man kenn du ma humilier. Man boo ma naree humilier, humilier sa bopp. Waaw, man moom si boppam mën na lee humilier, humilier boppam. Fi laa la ko waxee tey, dina daanu ba jaaxaan te du xam sax lan moo ko daaneel.
Nu mu humilier su ngeen doon bëre.
Déggoo ma de, mën na leen humilier, day daanu ba jaaxaan te du xam lan moo ko daaneel.
Mais Ada lan nga yaakaar Guy gi koo xamante ne tey daan na Siteu, ah daan Ama Baldé, daan ay champion, ay Bébé Saloum, bëri yu baree baree bare.
Mais Zoss ak kan ak kan la fi daan? Xanaa Zoss daanu ko, Zoss daanu ko wala daan na ko wala daanu ko.
Waaw, Zoss daan na ko, waaye moom tamit daan na Zoss,
Waaw, mais Zoss daanam moo ñëkk kii, moo ñëkk am, Zoss moo ko ñëkk daan.
mais fayu na.
Bu mu nekk ay guddeem la ko Zoss daan. Waxuma nag léegi ni nga xam ne guy bi instant bi mooy loolu. Waaw, ah yow ay daal yow xam nga gis nga ko.
Mais loolu mooy lan? Non, gis naa ko, waaye yow it gis naa la, mooy loolu nga, mooy loolu mooy lan?
Ah, mooy loolu daal. Fii yow sa waay da ngay toog di naan say boisson, nekk di naan say affaire, da ngay newe rek.
Guy gi bàyyiwul de.
Ay entraînement yomb la, nit ku si nekk dëgg boo gisee nga xam ne yaa ngi mu ngi say ay entraînement.
Noo ko gisee moom tey bi mu def sot
Naa ya dama bàyyi, gis nañ ko bu baax de, nañ ko man lu mu mel noonu dafa dama siy kontaan. Waaw, naa dama bàyyi.
yaram bi daa bari.
Yàlla yàlla def jàmm ba làmb ji taxaw. Barki borom Tuubaa, fi laa la koy du ma yóbbalee dara si làmb ji, du ma ëpp doole, du ma ëpp dara. Maa la ko wax fii, na làmb ji taxaw nga xool.
Xanaa kon da ngaa nar a jël ay affaire.
Jël ay affaire may voyager dem
Mais Guy gi mën nga entraîner yow ci 3 mois 4 mois ba tolloog
damay liggéey ji, damay liggéey ji, damay liggéey ji ni ñoom ni ñuy demee, damay dem liggéey ji ma ñëw ñu xool. Waaw, ko li Balla Gaye doon wax, baa ma dem ba ñëw. 250 kilos laa fi indi kon.
250.
Xam musul am si làmb ji, 250 kilos laa fi indi.
Kon de say bët yi moom kenn du ko gis moom ndax ay lex.
Waaw baax na, waaw baa ma dem ba ñëw.
Ñëw fii ñu lay wax Michelin.
Misale, waaw misale kan lañ ko tuddee woon?
Waaw, yow lañ ko nar a tudde nag, yow mi nar a andi
Déet, misale kay ka xam kan lañ ko tuddee, yaa ngi wax turam léegi. Ah, Zoss ka la tuddoon misale, kan la ko tuddee? Misale kan la ko tuddee? Moom ni ko moom lañ tuddoon misale wala tuddee ñu ko.
Moom lañ ko tudde woon, waaye yow man yow laa ko tuddee.
Man bii man kay maa ngi ne omay la moom kay moo ñëw def nii kenn xam.
Non, yow mi nar a indi 250.
Waaw, loolu day yàq sport, day yàq sportif. Yaram loo si xas ba def du génn. Yenn entraînement lu ko laaj du ko def, loolu day laaj nga nekk si naaj bu tàng bi. Waaw, man loolu noonu tey jii soxla ma ko, am lu ma soxla loo xam ne day dama koy téye, ñu jàppante nga xam ne ni man kat góor moo la jàpp.
Ada démb dafa am ñuy jàpp ni Ada indiwul doole ci combat bi par rapport ak sa dernier combat yaa Coly Faye. Gis Ada dafa gënoon jekk ci géew bi sa diggante ak Zarko bi passé. Démb Démb changement am na démb de.
Non, ngemb li moo doon ngande rek. Xam na ngemb li bu ngandee ni def na lépp la. Bi baax dañoo takkalu ndaw rek bëre. Waaw, dañoo takkalu ndaw rek, ngemb bi moo doon ngande, ngemb bi moo doon toll ba fii.
Waaw.
Ñëpp ngemb rek nañu seen, duñ ma seen. Moo tax bi baax mën nawal ngemb bi, ngemb bi moo ndaw si bëtu gaay yi léegi moo tax waaw.
Man kay ngemb bi sax moom ndawul ci man, parce que maa ngi koy wax sama reportage na la foofu rek guro def ko sa ngemb bi, ay xeer ak lépp nga def ko sa kii bi.
Non.
Moom man ndaw Yow ci sa bopp yaa ndaw ci man.
tuuti na léegi. Non, ngemb bi moo ndaw de, ngemb bi la rek. Naata instant dañoo toll si beneen étape, il faut ñu indaat leneen lu bees ci biir làmb waaw.
Loolu dinaa ci ñëwaat léegi, mais Zoss bi nga ko daanee dafa dem këram ni sa boy yi dañ ko dóor barre de fer.
Loolu man gisuma ko, dégguma ko Lamine.
Moom wax na ko.
Barre de fer dégguma ko.
Moom wax na ko.
Mais kuñ door barre de fer du door ku. Waaw, door naa ko mu door ma. Kon loxo bi du jóg. Xam nga épaule nga xam ne sa loxo bu sumee ko sa épaule lu ndaw, épaule fii benn sirib bu ndaw moo fi nekk fii. Waaw, bu kiiwee rek sa loxo bi sax mën na yàqu. Waaw, yow lu garaaw, épaule dafa sensible.
Kon lu wax jooju gëmoo ko?
Non.
Kenn doon ko daal.
Mukk. Waaw, épaule man mii sama fii da doon métti, fii da doon laa sama gars, sama fii da doon métti. Waaw, mais jarul ma koy wax ndaxte tamit nit ki day dem di xare ji di xalaat leneen sa yaram doo mos a am dara waaw.
Bërëb ba ca biir maa ngi naan mën nga fi gis bërëb bu sew, bërëb ba ca biir aada dama mel ne ragaloo woon bëreeg Zoss de.
Waaw, bërëb bu sew bi mooy caxabal bi. Xam nga làmb.
Ndax mel ni nuroo naa ak sa jël bi nga daanoon yéeri de.
Yéeri de, waaw, mais caxabal la bi man mos maa ngi soog a caxabal si làmb. Caxab bi sew bi mooy caxabal bi. Moo ngi defe ne maa ngi xalaat fii ndaxte xel ba ngi fële. Waaw, moom maa ngi ko indi rek caxabal ko, wéeru ko, dóor ko. Non, mais kon oto boo koy dérapé noonu laa ko daanee.
Ay genre noo jóg ay wéyaleeg yëpp, ay wéyaleeg yëpp doon nga ko.
Nga oto boo koy dérapé noonu laa ko dama ko dérapé. Dama ko dérapé mooy damaa kaj fii kaj fii yóbbu ko padd ko.
Ndax def nga erreur ci biir combat bi?
Non, def ma benn erreur.
Seetaanaan nga ko.
Def ma benn erreur, seetaan naa laa ma def ma benn erreur. Moo tey lu ma bëroon noonu moo ma neex, dama bëggoon sax mu jël sama tànk song boobu mu jël ma ba yenoon ba si kaw daf may tegaat su ko. Du ma naan la déedéet. Ma yenoon daf may tegaat. Dañoo mën a bëre man ñu may ponk ñu may kondagal ñoo ko fuuf. Ay booy ndaw yu am doole ay kondagal booy yu am doole.
Naax bi mu doon wax ne bu la ko defee dal mën na la plaqué yooyu noonu doon nga ko moytu.
Man naa xëy ma def ko nu may def gars yi rek, deuxième pied lay ñëw.
Ñu ne Zoss yomb la mbot quoi.
Mbot dama koy colal. Man ma colal daw ak moom, daa ma la foos day dem. Waaw, dama koy colal daw ak moom.
Kon yow liiroon nga Zoss ba xam ko.
Bu baax bu baax. Ndaxte moom bërëm lan la, bërëm suuf la. Tey jii amaan lu ma def noonu daan na si ay mbër. Tey jël boobu ma jël moom da lay plaqué. Ma def ma jël rek ma añ bopp bi. Waaw, mu añee bopp bi nag téye ko ne ngeñ. Waaw, dóor ko mu dóor ko nag ma jàpp sengoor bi rek fàqat ko mu ñëw.
Ok Ada, wax naa la ko ci sa biir sama biir wax. Li tax ni tey ñu naan la ay borom Ndakaaru ak borom Thiès ak gouverneur, parce que Babacar wax na ko, Ada dafa bëggaabul. Loolu noonu est-ce que Ada mën na ko gérer? Parce que parfois Ada dafa mel ne loolu mooy fees ci bopp bi ba du xam lu mu war a def wala lu mu war a wax. Ndax li jàll Ada tiré nga ci leçon ba yu mel noonu dootu la arrivé.
Dara mosuma arrivé. Amaa li fi jaar rek yàlla la. Yàlla mooy na mu si doomu aadama def ko. Waaw, man damay sant yàlla ba maa ngi toog di wax ak yow. Jot a jàll yombul de.
Mais jël nga ci ay jàngat.
Laay dëgg ma fi ñu jot a jàll nii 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 ci àdduna lépp ay jàngat la. Waaw, leçon la rek. Sëriñ Bamba mu ngi ni amul fu mu jaarul, fu nekk jaar na fa. Waaw, noonu la, da ngay am ay jaar-jaar. Waaw, mais tey jaar-jaar yooyu ñun yeewu nañ si, am nañ si jàngat yu baax a baax a baax. Waaw, am nañ jàngat bu baax bu baax a baax a baax.
Léegi soirée yeeg yooyu yëpp da nga ko wàññi, xaw ma du ma la sax ba dañ ko bàyyi yooyu parce que nit nga. Mais
bàyyi naa man moom instant bi ay kilifa ñoo nekk sama ginnaaw. Loo xam ne ni tey ji man fi may xeeb la laa fay def. Tey ji man amatuma temps boobu. Samay moroom sax damay comprendre, xam nañ ne instant bi nekkatuma tamit kon genre yooyu quoi. Kon ni ma nekkoon Ada Fass di ànd ak booy ñoom seen bopp sax dañ ma koy may. Chaque heure entraînement mbër wala nga dem laqatu noppale ko.
Loolu rek instant loolu laa am, entraînement, noppale ko, récupéré. Bu ma nee dem soirée, ma tëdd nelaw. Waaw, wala ma yow fajar dem entraînement. Entraînement mooy sama lépp, Lamine, jamono ji.
Lu lay yàqal rek.
Laa la waxee, entraînement mooy sama lépp. Damay naxee, entraînement mooy sama lépp. Ma entraîné matin, midi, soir. Dama gëm sport, dama ko bëgg, waaw.
Mbëru Dakar yi, moo xam ku nekk Medina la, moo xam ku nekk Bawol la, ku nekk Fass, Fass Benno, yaa ngi ñoom lépp jàmm.
Lépp benn la, Ndakaaru kay lépp benn la. Mais man seen rakk laa, amaana ñoom ñëpp ñoo ma mag, ñoom ñëpp A ba Z, man seen rakk laa. Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di ñaanal sama bopp jàmm, waaw.
Ah, mais léegi làmb ji yi ngi naan toxu na parcelle, waaye li ngeen nekk bu ngeen ci jógul tamit mën naa toxu si waat de. Ndax yaa nga fa, bébé Diène nga fa, ay Diène kay rek, Serigne Ndiaye, ñoom ñëpp.
Buñ
Bu ngeen nekkee benn dafa mel ni léegi làmb ji làmb kay moom nga parcelle moom.
ay ay Ah, man làmb fu mu nekk fu mu nekkul, man moom sama bopp laa xam, sama drapeau man ca kaw. Xaw ma man sama drapeau rek laa xam ca kaw. Man fii ak fii loolu bàyyi ma ko xel. Nekk nga ne moo ngi parcelle, parcelle am naa fa cinq combats, cinq victoire.
Mais nee nga dootoo bëri ñoom.
Waaw, mais am naa fa cinq, damaa noo garaaw essence, man ma fa dugg am cinq victoire nar leen jeexal mukk. Nit kay damay gore, garaawul, baa ma mel na loolu rek. Non, doy na, non, instant yi doy na sëkk, garaawul, baa ma collecter.
Bëggoo ñu sempi sa loxo.
Waaw, su baa ma collecter, baa ñu jël feneen tamit def noonu.
Booy parcelle kay ñu ngi lay attaqué rek avant combat ba léegi.
Mais yow booy nga wax, man damaa man far bu jar ba mu nekk si digg na parcelle moo fa dàqoon bëre, si laa ko daan fa ay ndaanaan. Am na loo xam ne ni jarul sax ñu koy wax, sport la rek. Waaw, sport de combat la.
Non, parce que dama gis nga am combat sax nga ñëw ay booy nekk foofu di la tëkk. Ko Talfa yaag Talfa tëkkoon na la avant ngay bëre ba nga naan ko Zoss laay bëreel, waxee woo ko noonu sax, maa rafetal kàddu gi rek. Waaw.
Non, am na loo xam ne man du ma si wax, du ma si tontu, ndaxte amaan du man ak ñoom. Amaana tey jii man ak yow duñ tollee at nga dépassé ma si nga ëpp ma niveau. Tey jii amaana damay bëgg am niveau bi nga am. Waaw, loolu rek mooy wax ji. Amaana fii daal lépp yàlla la, yàlla mooy maye.
Dañ lay sàkkatoo pour am ko.
Non, amul lool sax, man amul kenn ku ma mën a sàkk doo si àdduna. Te amaana man rek lay neex, man rek. Te li ma wax rek laa si wax. Am na ñoo xam ne man booy ku yaru ma bëreeg yow, mais ku yaru du ma bëreeg yow. Jar na ma bàyyi làmb. Waaw, man nit mënuma làmb lan mooy lan, làmb yëfu àdduna la rek, te làmb foog ree la. Bu demee ba mu bool ba mu laxasu leneen, ñu bàyyi ko xoli leneen, ndaxte ñun jàmm lañ xam.
Face à face bi keroog bi mu jeexee daa am koo fa dóor.
Dooruma fa kenn.
Dóoroo Anaconda.
Non, dooruma kenn de, dooruma kenn, dafa jeex rek ma ñibbi.
Ak kii rakk Baye Bal bi nu mu tuddati sax? Ah, rakk Baye Bal bi.
Non, dooruma. Non, dafa jeex rek ma ñibbi, Lamine, dafa jeex rek ma ñibbi, ndaxte loolu làmb la.
Ah, kii aba rakk Baye Bal bi damay fàtte tur bi. Rawaan léegi naa yaa ko dóor moo ko Anaconda.
Non, dooruma kenn de, dooruma kenn, Lamine, dooruma kenn, billaahi dooruma kenn.
Bàyyil xeex. Mais kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax ñi nga xamante ne jàppoon nañ ci combat bi?
Waaw, di bëggee, di gërëm ñëpp rek, di gërëm su mel ne Aba Karafal, jàmbaar la moom, masa coon laa ko si làmb ji. Waaw, barki Serigne Saliou, jàmbaar la, taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bi, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, su mel ne sama papa Abdoulaye Diop xaas tamit, ndeysaan, làmb ji da si sonn trop, sonn na si. Waaw, maa ngi koy jégal di ko mastaw bu baax a baax a baax. Waaw, suñu yaay Sumbulu tamit, sama yaay Sumbulu, kontaan naa, gis naa berne yi, li yombul daal. Amaana fi ñu dëkk xaw na sori tuuti, xaw na sori tuuti, mais dañoo jàpp ni comme doomam. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm Dakar bi yëpp, fukki penc ak ñaar, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Kilifa yi gis naa liñ ma taxawee, gis naa liñ ma ñaanee. Di nuyu tamit jeunesse bi yëpp, ndaxte làmb ji làmb jeunesse la. Xam nga ne man du ma jógee, jeunesse bi mooy jug.
Waaw.
Waaw, combat dooru yi ñoom magee gaa yëpp maa leen di bëggee. Staff bi waa Fass, Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar, ñëpp, waa Guña, HLM, Jëppal, Medina, ñëpp maa ngi di bëggee bu baax. Làmb ñu si jàpp, ñoom Ousmane, sama staff bi, waaw, ñoom Modou Lo, gaa yi, rek Serigne Bambo, bëri na daal. Waaw, bëri na trop. Maa ngi bëggee ñëpp, Lamine, ne incha allah rabi prochain combat mooy dàq, ndax de bii tey confirmation la woon démb rek, moo tax suñu xel xawul woon dal.
Jaajëf.
Bii di ñëw, prochain adversaire man nar am problème.
Jaajëf.
Jaajëf Lamine, jaajëf.
C'était le combat des gladiateurs. Moom mu wone fulla ak fayda, man ma wone fulla ak fayda.
Bi Tapha ximli ku ba jóg ne barke sëñ Bamba dinaa fayu.
Le combat entre Tapha Tine et Bombardier a été l'un des plus intenses et des plus violents de l'histoire de la lutte sénégalaise.